الحمد لله المبين من كونه لي.
في دابا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاي ابني سلام غني بلا ودر عين وكلام. يا ربنا بحرمة الحبايس وأمزدي في كل بياس بحرمة العظين والحسين جدلي في دارين بنورين بحرمة القاسم زمتين زبي السوائر مدماياي بحرمة الطيب إبراهيم هدم لي بزر وتكريما بجاي فاطمة أفتم نفسي هن كل ما يجوني ليبزي وبرقية وسينبك فيني أترنا ولجاب كل شمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بيوم كلثوم وجنبني نقم بيوم عامر وأرمي واقم مسروق تقبل كلمي وبربي وبجاه الأسود أبدي قامة وخويم أودي بأمر ابن عبد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالقرآن والسعادة والعلم والأمل والعبادة بالأصل بدر أبلي الولي والانسلاخ من آية والبداع.
Bi mi ngi la koy seere yow mi nga xam ne yaay jëruñu jotaay bi. Kon nag dañuy jox kàddu gi rek sëñ maam Serigne Dia mu leeral liggéey bi ci ndigalal Serigne Alaaji mii. Bu noppee nag mu jàng xatmu bi, na jàng xatmu ba noppi. Su ko jàngee ba noppi nag ñu jox maam Serigne mu leeral liggéey bi. Su ko defee nag ñu jébbal kàddu gi Serigne Cheikhouna mii mu jotal ay kàddu ci turu Serigne bi, ñu jébbal kàddu gi Serigne bi. Kon ñu.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin. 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 Nangu leen amiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Ahmadou, waaye jaar ci Sëriñ Seexuna mi nga xam ne mooy jëwrinam, di ñaan nal Seex Muhammadu nil Muntaxa suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal it Sëriñ Maamoor Anta Sali sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di jël nuyoo yépp ak siyaare yépp nag di ko teg ci loxol Seex Muhammadu nil Faadal moom Sëriñ Mahmoudan, mu jottali ñu ko mboolem mbokk yu baax yi fi teew ñëpp, ngir sàmmonteeg jataay bi ak kilifa yi fi teew. Moo tax dañuy jël nuyoo bépp rek. Xam nañ ne bokki kër Sëriñ Masamba yëpp, buntu kër yëpp teew nañ fi, bokki maam Maharam yëpp teew nañ fi, ndax bis bi moo ne toll Sëriñ Moustapha toll noonu, Sëriñ Ahmadou ak njaboot gi it seq ko njaboot gi yëpp, moo tax njabooti kër yëpp seex seex ñëpp teew nañ. Kon liggéey bi nga xam ne Sëriñ Ahmadou joxe woon ne ndigal mu jaar ci Sëriñ Seexuna mi nga xam ne mooy jëwrinam, mu wàcc ci ñun, mu jëm ci bis bi ñuy fàttaliku Jàmbaari lislaam ja muy Sëriñ Moustapha nga xam ne moo ko daa def di ñu ñaanal ñaari waajuram yu sell ya, Sëriñ Massamba ak Sëriñ Touba. Bi Sëriñ Ahmadou ñëwee nekk jëwriñu Sëriñ Moustapha Massamba ne day wéyal loola, dàkk ko ci bis bi nga xam ne it ci la ko Sëriñ Moustapha daa defee. Sëriñ Moustapha yi daa ko def ci ngën gi defin, lam ca la ko ca gënoon a ñor tam jiital ko ca mooy jàng alxuraan ak def ay fiddaawu ñaanal ñaari waajuram yooyu muy Sëriñ Touba ak Sëriñ Massamba. Mboolem tasbiixaat yi nga xam ne xam nañ ko, nga xam ne boo ko defalee nit ku jiitu Yàlla mën na koo defal njëggal, def nañ ko fi na ko sëriñ bi daa defee. Loolu nag ñu ngi ko def ci njiitul Baye Moustapha Lo mi nga xam ne naka jekk ba ko Sëriñ Moustapha daa defit moo daa nekk ci wetam ànd ak moom. Yàlla dogal nag ren xam naa ne mage gi moo tax Sëriñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moom Baye Bara Gueye teew fi wuutu ko ca ne ca liggéey boobu. Kon loolu ci la ñu fàttali ko nag suñu waajur woowu it sëñ Bara Gueye, ñaanal ko bu baax suñu boroom yàggal ko te wéral ko, ndax moom it ko amoon taxawaay la ci fi daaw yooyu ñu doon def, ndax am na ñaan goo xam ne moo ko féetewoo woon, mooy fa ñaan gi nga xam ne Sëriñ Massamba waxoon na képp ku ko bëgg a ñaanal nga ñaanal ko. Sëñ Bara Gueye moomu suñu baay sëñ Bara Gueye moo ko daa taxawu, njaboot gi it ñëw nañ taxawoo ko nañ ko daa taxawoo, taxawu it fi daaw yi mboolem tasbihaat yi ak takbiraat yi ak xamdalaak xasbalaak xawxalaak salaatu ala nabi, lu ci nekk li miin ca daa def def nañ ca lu kawe njot. Ni ko noonu it daaray kaamil yi tàmbalee ko ci daaray kaamil yi kër Sëriñ Massamba, Baye Daam Sekk ak Baye Cheikh Lo ne ca bopp ba, ñoom it ñëw nañ bopp ba tey ñu ngi jàng, bi bis bi ñëwee it ñëw nañ ànd ak ñun ñu jàng alxuraan. Ni ko noonu daaray Sëriñ Basiiru Mbàkke Issaxaa bi mu Sëriñ Ahmadou Mbàkke, ni ko noonu daaray Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke mo Mbay Kurus moom it, ni ko noonu daaray Sëriñ Abdou Xabir Mbàkke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba, daaray Sëriñ Ousmane Si, daaray Sëriñ Ousmane Gueye, daaray Sëriñ Maam Modou Dia, daaray Sëriñ Assane Ndiaye ak mboolem daara yi nga xam ne rek woowoon nañ leen, yenn nañ fi démb ak tey, jàng nañ lim bu kawe. Ndax Sëriñ Moustapha xam ngeen ne 70 kaamil ak juróom la daa jàngalu, ndax moom lim bu ne da ko daa lim. Sëñ Ahmadou it bi mu ñëwee dafa ne li Sëriñ Moustapha daa def danañ ko barkeeloo muy 75 yooyu mu daa def, waaye nag ku yokkut da ngaa wàññi. Moo tax nag ñu yokk ci ba jàng 100 kaamil ak 17. Loolu kon sëñ Ahmadou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Ahmadou nee na kon mboolem sëñ daara yi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan démb ak tey ñu yendu fi bàyyi seeni yitte, nañ xam ne sëriñ bi nee na amu seenug fay, Yàlla am seenug fay ak sëriñ bi, yaa na leen Yàlla fay. Te mboolem lu ñu fi ñaan ñaanal ko suñu jëwriñ jooje, suñu sëriñ boobu Sëriñ Moussa Massamba ak ñaari waajuram ya ak mboolem ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk, Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp. Mboolem ak xuroofu xuraan wu ñu fi jàng wala tasbihaat wala salaatu ala nabi wala mboolem lu ñu fi def ci berne ci xeeti sadaxa, lépp Yàlla ko Yàlla nangu. Te bu ko nangoo def ko ci seen réew yu sell yooyu, barke bi ñu dese ko yàgg leen a ñaanal sëñ Ahmadou yàgg fi ànd ak njaboot gi sëñ Fallou ak njabootu sëñ Massamba gépp, sëriñ Seexum sëñ Mahmadan ak sëñ Massa sëñ Moussa sëñ Maamoor mi nga xam ne mooy seen kilifa. Kon daal liggéey bi loolu la woon. Léegi noonu liggéey bi xam ngeen ne ñu ngi dalal jëwriñ maître Madické di ko am taxawaay koo xam ne it niñ limee noonu nga xam ne sëriñ Ahmadou ak njaboot gi ni lañ maase jàng alxuraan ci lim yooyu, moom it dana sëriñ Moustapha kenn ëppalewu ko ca, kenn du ko ca gën a dàq jëf, jëf ca jëf jëf joo xam ne kawe na njort. La ca jiitu ca jëf ja mooy dane day jàng limu kaamil ngoo xam ne mooy dunduk sëriñ Moustapha Massamba muy 84 kaamil, def ko addi Yàlla ko woote ci ay daara, yëkkati ay teraanga joxe ko fa. Yemut ci loolu, jàngalwaat 132 kaamil ne da koy def addiyee sëriñ Massamba ak sëriñ Touba. Kon loolu ni ngi koy seedeel ne maître Madické def na loolu, te bu koy defit lam cay jiital nee na ñu ñaanal ñaari, ñu ñaanal sëriñ Moustapha Massamba, ñaanal sëriñ Touba, ñaanal sëriñ Massamba, ñaanal njaboot gi, doog caa ñaanal ñaari waajuram, doog caa sàkku ak ñaan. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi koy seede, di ko seedaloo sëriñ Fall mi nga xam ne yaay kilifa ak jotaay bi, ngeen maase di ko ñaanal. Ndax wax dëgg Yàlla maître Madické ñun ñi dëkk ci kër gi di taalibe di lépp ci kër gi xam nañ taxawaayam, taxawaay bu mu doon taxaw ci wetu sëriñ Moustapha Massamba. Bi ñëwee da koo dubal te def ko ay fukk, jàpp ne na kër gi lu fa waaye def moom la ko defal. Ba tax na ni mu taxawee ci loolu ni lay taxawee ci mboolem xéewal yi fi ak berne yi ak lépp, ànd ak njabootam gépp, mi nga ànd ak ay mbokkam yoo xam ne foo leen gis sëñ bi boole leen, muy sëriñ Sohaybu bu Mbàkke mi ak sëriñ Modou Rokhaya nga xam ne sëñ Tuubaa leen boole ñu ànd di liggéey ak sëriñ Fàllu ak sëñ Modou Kara ak ñëpp ñu muy àndal. Ñu fekk fi Sëñ Fallum sëñ Modou Fadi Xare rek njaboot gi ñëpp. Kon ñu ngi jaajëfal meetar, ñu ngi lay ñaanal bu baax, fasaale nañ leen ci bu baax a baax a baax, ñaanal nañ ci mbooleem jullit ñëpp, ñaan nañ nag njaboot gi sëñ Massamba gépp niñ takkatoo doon wenn say, nga xam ne foo leen gis benn la ñu doon, lu kenn xew la ñëpp àndandoo ca, loola di wéy di sax te Yàlla def xéewal, yokk kaaraange, yokk sutura, yokk barke, ba nga xam ne liñ bëgg a liggéey sëñ maam yëpp danañ ko liggéey. Sëñ Ahmadou sant nañ ko bu baax moom it, ndax ku yokku da ngaa wàññi, dafa yokku lépp. Kon sëñ daara yi fasal nañ la, ñaanal nañ la bu baax a baax, ba nga xam ne liggéey bii ngay liggéeyal sa waajur nga gën koo man, gën cee am kàttan ci saahir ak baatin, ànd ko njaboot gi yëpp, ndax njaboot gi yëpp it xëy si nañ fi ànd ak ñoom, muy góor ak jigéen, ñu ànd ñoom ñëpp, mbir mi yitteel leen, kenn ku ne la nga man ak fa nga nekk sa kër yaa ngi ko fay dundal di def la nga man. Kon loolu ñu ngi sant bu baax sëñ Ibrahima ngir bañ a guddal ci jataay bi, ñu ngi yemandi foofu di sant bu baax, di ñaan ñu téyoo ko ay déwéni déwén, te luñ ci def bu déwénee ñu mën ay junneem ay junneem, te Yàlla nangu lépp ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Rek sëñ bi noonu rek la demee, waaye noonu ma ko waxee ci sëriñ Madické Niang, waaw moom ni nga ko baaxoo rek, sëñ maam sëriñ sax junj na ko, dafa wax ne jàng na 80 jàngula na 80 kaamil ak ñeent ngir addiyal ko sëñ Moustapha ak ku mbokkal Cheikh Massamba ak njaboot gi ak taalibe yi. Jàngal waa 112 kaamil ak 32 nee na yoo xam ne comme bis bi bisu barkeelu la, mu addiyal ko Serigne Touba ak ku mu am ak ku ko yaakaar. Nee na loolee lépp nag fasal sunu waajur wii di sunu sëriñ, di sunu jëwriñ, di sëriñ Mamour Anta Sali ak Cheikh Amadou Mountakha, Yàlla yàggal leen te wér leen te defal ne ak yegg aku yeggale, fasaale ci njaboot gi yépp nag. Te njaboot gi bu ñu tuddee sëñ Alhaaji mii moom sëriñ Mahmoudan, tudd sëñ Alhaaji moom sëñ Modou Fati Xëri, danañ yóbbaale njaboot gi yépp ak seen jëwriñ ji sëñ Ahmadou. Kon nee na ñaan gi fasaale nañ ci ñëpp.
Du si ndigal, ndax kat ñun sunu dund yépp li nu bëgg mooy ndigal lal ka, te ndigal la nu jot ci sëñ Ahmadou mi nga xam ni mooy sunu sëriñ, mooy Cheikh Moustapha si ñun. Te bi ma ko waxee dama xaw soj bi may ñëw, ma ni woon jarul woon ma yëkkati sama kàddu, waaye léegi fi ma toog mu am lu ma yedd ni ma fi nga jaar ak sëriñ Moustapha du ngor si yow nga noppi sunoo tudd sëñ Moustapha. Maa ngi ziyaar bu baax sëñ Mountakha Mbacké, te li ma koy ñaanal mooy mu àggaleeg jàmm liggéeyu jumaa ji ba sumb yeneen i liggéey. Te dana baax fii nga xam ni fi laa bokk, teraanga bu ma am bi nekk seen teraanga la, yéen a ma ko fàggul. Ma wax leen ni sëñ bi daf ma boole ci juróomi taalibe yi nga xam ni mu boole leen yeneen ñaari mbàkke mbàkke ñuy juróom-ñaar ñu saytu liggéeyu jumaa ji. Loolu nag lu ngeen ma fàggul la, du sama mën-mën, du sama xalaat, du dara lu dul Cheikh Massamba fàggul ma ko. Gëm naa loolu ndax kër sëñ bi daan na ma wax ba tàyyi lu tax mu jël bés bi moo ñaanal Cheikh Massamba, bés bi mu boole kaak bés bi nga xam ni sëñ bu mag bi ñu ngi koy ñaanal bi mu ñibbisee Touba. Ndax kat xam na ni Cheikh Massamba ak sëñ bu mag bi ñoo bokk lépp, lépp lu nekk ci Cheikh Massamba sëriñ bee ko fi def. Kon su jàppee bés boobu di ko ñaanal, ñaan googu dana gaaw àgg lool. Maa ngi nuyu sëñ Fallu te di nuyu njabootu Cheikh Massamba gi fi nekk yépp, te nag di leen wax ni sama xol sedd na fu ma leen gisee rek xam ni benn say ngeen. Benn say googu moo tax ñépp taalibe yépp fu ñu leen gis seen xol sedd. Nii ngeen mel ci watu sëñ Ahmadou, loolu neex na ñun taalibe yi, te ñu ngay ñaan mu yàgg lool, ñu ngay ñaan ngeen sut mag ñi fan lool te des ak barke bi. Loolu lan leen di ñaanal te di ko ñaanal sëñ Ahmadou, ndax sëñ Ahmadou kat dalal na sunu xel, te sëñ Moustapha de teeloon na ko joxañ, te Yàlla def na ni booba Mi ngi si àddina, waaye mu xalaat gannaawam toogaay boo xam ni sëñ Ahmadou la ak sëñ Cheikhouna ñoo àndandoo ak njaboot gi yëpp. Loolu de dal na, dalal na suñu xel taalibe yi. Sëñ Ahmadou wane na ko lépp lu sëñ bi bëggoon rek su ko doon def benn, tey mi ngi koy def téeméer te di xeeb li moo def. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax sëñ Ahmadou, suñu ñaanu taalibe, di ko jébbal Cheikh Moustapha, di ñaan nga sut ko fan lool te di sa barke bi, di ko ñaanal sëñ Cheikhouna ak ñi fi nekk yëpp. Su ma limee rek, man dama amul dëkk, dama amul fayu waa kër sëñ Moustapha Massamba. Sëriñ Cheikh Mbacke solution léegi dama gëj gis ni que mere naa la, lu mu def làmb poosam ni ma yaay sama mag, ni sëñ Moustapha doon ma wax yaay sama taaw, man ma yaay sama mag, jël barkeelu jox ma, du àddiya nag ndax mooy sama kilifa, waaye jël barkeelu jox ma ni ko du ma la ko joxaat àddiya, min ma déedéet fasal ma ko si, ma am lu ma ko fasal. Waaw, ma am lu ma ko fasal, loolu ma ko fasal, maa ngi ñaan mu dajeeg moom te ñun ñépp ñu dajeeg moom ak njaboot sëñ Moustapha. Man daal njaboot sëñ Moustapha, li ma bëgg wax naa ko biig sëñ Maam Mor Massamba, moom jàmbaar la, moom bëgg ko lu Cheikh Massamba. Nee naa ko danga ma daan taxawu bi sëñ Moustapha bokk, bi nga bokk ak sëñ Moustapha àddina bi ma gisatul sëñ Moustapha, nga am ñaari cër yooyu, sa cëru bopp ak sëñ Moustapha nga koy doxal si man. Wax naa ko ni que man ñépp laa bëgg ñu baax, waa kër sëñ Tuubaa yi bëgguma ku leen gën, waaye bëgguma kenn gën waa kër Cheikh Massamba. Waaye dalal ngeen sama xel, waa ndax man damay tiitaroo Cheikh Massamba, ndax xam naa ni ñi sëñ Tuubaa àndal yépp am nañu cër, waaye sëñ Massamba am na cër boo xam ne kenn amu ko, ndax sëñ Massamba, sëñ Tuubaa moo fàggu ñëwul àddinaam. Bi mu ñëwee àddina mu jël ko taf ko ci boppam, lu nekk ci moom mu def ko ci. Kon kat kenn warul gën waa kër Cheikh Massamba. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di wax nag sëñ Moustapha moo def lépp ci man. Koo xam ni bi nga la ko doon jox 10 at ngay am, wala 18 at wala 11 at, booba ngeen ànd ba fii bi ma koy jox dafa ñëw ni sama papa dama bëgg ci alalu sëñ Massamba gi nga jox ma sama cër. Mu ne ko Malick rekk a fi nekk, sama papa Malick la ma daan wooye. Mu wax ni ko ah Malick de moo ma gënal, ndax ñun ñu ngi ci ngiiru imam Malick, kon cër bii moo ma gënal te ma ànd moom, dama bëgg àndandoo moom nii mu nekk ndaw ba fu ko Yàlla yemale. Fi nekk jaar na fa ak man, li mu def ci man manuma xaw ma ko sax ba koy nettali, waaye la ma mës gëm mooy du ma tooñ, waaye xam naa ni képp ku mas dal sama kaw mujj nga man ma yërëm la ba lay dimbali. Wax na ma ko ci ay kilifa nguur ñu may xeex xeex yoo xam ni tegun ko fenn lu dul sama jëmm moo leen déranger. Waaye sëñ Moustapha daf ma wax ni ma yow dana mujj àgg foo xam ni yow soo ko dimbaliwul coono yi koy dal du teggee ko, te kooku de wax dëgg Yàlla maa ko dimbali ba bépp coono boo xam dañ ko doon topp mu teggee ko. Wax na si man lu bari loo xam ni su ma koy nettali fii damay jël seen temps, waaye gëm naa ni sama àddina melokaan gannaaw ban ma yaree lu nu def si man, lu ma def si man si gëm Yàlla doyloo sunu borom Cheikh Moustapha moo ko def si man. Moo def si man ni ma nit day am fulla, ma dikkee nit day am ngor. Gannaaw mbaax lu am solo la, waaye ngor ak fulla na jiite si lépp looy def. Mu fàttali ma sëñ Abdoulaye la mu waxoon ni gannaaw fuur ba nu génne sëñ Tubaa si laa gane si àddina. Tey su ma toogee bay wax si turu sëñ Tubaa, man su ma gëmee Yàlla, su ma gëmul Yàlla, su ma gëmul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su ma gëmul sëñ Tubaa, du ma gor, du ma jullit. Waaw, dégg naa sëñ maam Cerno mas nañ ko laaj diggante ngor ak jullit ban moo la si gënal, mu ni ma doon ngor ndax mooy gën toon, mooy gën tax ma gore, moo gën tax may gën doon jullit. Sëñ Moustapha yooyu yëpp mën naa jël xisa yu ëpp. Waaw, te nag ni ma jaamu Yàlla neex na lool, waaye bul jaamu Yàlla mukk te xamuloo Jaamu Yàlla boobu la si lan nga ko teg ak lu ko waral. Koor yi may koor, joxe yi may joxe ak ni ma ko war joxe ak ni ma ko war defee. Sama àddina moom dafa jël rek sama àddina jël mal ne lu noo ràbb mu ràbbal ma ko ba mu pare ni ma jaaral si yoon wi. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Fu ma toll néew na bés bu ma ko tuddul, néew ma gisuma jëmm ji, photoom dafa nekk sama néeg, nekk sama salon, nekk sama buntu kër. Waaw, su may tëdd gis ko, su ma demee salon ba gis ko, su may génn kër ga gestu gis ko, mook Cheikh Massamba ak Sëñ Touba. Ndax xam naa ni aw ma fayam, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Sëñ Axma, ñu ngi lay dellu di ñaan bu baax nga yàgg fi lool te wër, yow ak sa rakk yu baax yi. Niin la wëre, niin la wër, neex na neex na sëñ Moustapha, ndax sëñ Moustapha bëggul woon lu dul ngeen doon benn. Ndax kan moom bëgg-bëggam yépp mooy liggéeyal Cheikh Massamba. Kon nag su ngeen doonee benn rek gën mën liggéeyal Cheikh Massamba, sëñ Massamba, sëñ Moustapha gën bëgg si yéen, te billaahi su bëggee si yéen, ku leen du ngeen ñee kenn, ku leen gis xolam sedd si yéen, ku bëgg lu baax rek gis leen xolam sedd si yéen.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñi ngi siyaare bu baax a baax, di nuyoo, di jiital ci nuyoo boobu ak ci siyaare ay kàddu yi ñaan jëmee ko ci sëriñ Muntaxal Basiir, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ci teg sëriñ Mamor Mbàkke, di ci teg sëriñ Mamor mu sëriñ Masamba, yal na Yàlla yàggal ko lool ci sun kanam te yokk ko ak wér, ak jëwriñam ji sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mahmoudan. Ñu yëkkati sunuy kàddu ci ndigalul sëriñ Cheikhouna miy jëwriñi sëriñ Ahmadou ci njabootu Cheikh Moustapha gépp. Kàddu yooyu di kàddu siyaare ak nuyoo jëm ci mbooleem ñi fi teew ak ñi fi teewut tey safoo jotaay bi. Kàddu nuyoo ak siyaare yooyu mi ngi koy teg ci loxob sëriñ Mouhamadul Fadal moom sëriñ Mahmoudan mii nga xam ne moo jiite jotaay bi te taaral ko. Sëriñ bi, sëriñ Cheikhouna ak kilifaam ak njaboot gi ñu àndal gépp, ñi ngi sant bu baax, di rafetlu bu baax jotaay bi ak taxawaay yi ci yii ak yi ko njëkk. Muy wax ne waxtu wu ne seen yitte ak seen yëg ci moom, ci lu mu xewle ak loo leen dégg ci moom, mi ngi koy gis moo ko njabootam. Kon mi ngi lay sant bu baax, di jaarale cant googi mu yóbbaale mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Massamba ak ñi mu bokkal Serigne Touba te nu teew fi, ci ñi sant Mbàkke ak ñi sant Lo ak ñi sant Busa ak ñi sant neneen ak neneen te nekk ci biir jotaay bi. Mu lay wax ne bis bi daa doonoon bis bu mu fonk lool ngir waajuram wa taxawaay bi mu ko daan amal, daan ko amalee amalin wu mucc ayib, daan ci ànd ak ay waajuram yu tedd, te bokk na ci ñooñi sunu baay Serigne Moustapha Lo, fa mu nekk ak mag bàyyi ko fa, ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla ak yàlla na yàgg ànd ak njaboot gi ci taxawaay yi ak yi ni mel. Sëriñ bi noonu nee na ci noonu lay yëkkatee kàddu di cant ak i nuyoo jëme ci sëriñ Cheikhouna ak ñi bokkal Cheikh Moustapha, waaye jëmee ko ci baayam Omar Ndiour di jëwriñ ci kër gi, di waajur ci kër gi, di ko am taxawaay, mu jottalil ko mbokki taalibi yépp, jottalil ko magi taalibi yépp. Te magi taalibi yooyu, jëwriñ yooyu, buñ ci tuddee maître Madické Niang dana doy. Sëriñ bi di sàkku nag ci mbooleem ñi fi teew ñu ñaanalal ko Yàlla ci jëmm jooju, Yàlla yokk ko kàttan ak wér ngir ay taxawaayam ak i jëfam ci kër Cheikh Massamba ak kër Cheikh Moustapha ak ci yoonu murid yépp. Sëriñ bi nee na sëriñ Alaaji sëriñ Fàllu, sa taxawaay ci moom, taxawaayu kër Cheikh Massamba ci moom, xam na ko te téye na ko te fonk na ko. Mi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ci boppam ak ci njaboot gi, na waajuram ba meloon ci kër Cheikh Massamba muy doxe noonu waxtu wu ne, guddi ak bëccëg. Waaye mi ngi lay seedeel ne seen waajur wa Cheikh Moustapha lim ko fi bàyyil lépp a woyof ci moom te lépp a taxaw ngir ànd ak moom ci liggéey bi.
Noonu yi nag ni la koy tàmbalee cant yooyu ak ngërëm yooyu ak ñaan yooyu ci jëwriñam ji di sëriñ Cheikhouna, di ñaan ngeen ñaanalal ko yéeneem ak i bëgg-bëggam ak i taxawaayam, Yàlla mottali ko, ndax xam na ne yéene yooyu ak bëgg-bëgg yooyu lépp lu rafet la, lépp lu mat la, lépp lu ko dimbale, lépp lu ko noppal la. Sëriñ bi nee na sant na bu baax mbokki taalibe yi, ndax xam na ne bi fi Cheikh Moustapha jógee léegi waxtu wu ne ñu ngi feddali seen laxasaay di ànd ak moom liggéey bi. Lii benn la ci bis yooyu, waaye bis yi bari na. Kon nag duñ mën a xóotal dëgg-dëgg ci wax ji, ndax ñoom li nu moom ci waxtaan wi jox na leen rendez-vous ci ngoon gi mu yëkkati ko jëmee ko ci ñoom, waaye dana woon nañ yëkkati kàddu yi dalal rek Sëriñ Fallu kilifa yu tedd yi nekk ci jotaay bi, di wax ne am na mbégte ak kontante ci teewaay bi, waaye mi ngi sàkku li ñu fi dajale woon Yàlla nañ ci am lu kawe suñ njortu, te ñin ko doon defal Yàlla nañ ko nangu, te buñ ko nangu Yàlla nañ ko dellusiwaat ci ñun, di Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Massamba ak Cheikh Moustapha min ci dugal. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Di ci jiital sëriñ Ahmadou
Nee na di ci jiital sëriñ Ahmadou
moom Sëriñ Moustapha
moom Sëriñ Moustapha
ak njabootu Sëriñ Moustapha gi gépp.
ak njabootu Sëriñ Moustapha gi fi teew yépp.
Di yëkkati sunu kàddu nag
Di yëkkati sunu kàddu nag
ci ndigalul sëriñ Mamoor Anta Sali mi borom kër gi,
ci ndigalul sëriñ Mamoor Anta Sali miy borom kër gi,
nga xam ne lu fi waaye def moom la ko defal,
nga xam ne li fi waay def moom nga ko defal,
te it yëg na ko, teg na ci bëtam.
tey yëg na ko teg na ci bëtam.
Ak ci ndigalul sëñ Cheikh mi nga xam ne
Ci ndigalu sëriñ Cheikh mi nga xam ni
moom la jiitaloon ci njaboot gi,
moom la jiital ci njaboot gi,
mu yoroon kàddoom te mu am gàllankoor.
mu yoroon kàddoom te mu am gàllankoor.
Kon nag ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp,
Kon ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp,
di sant Yàlla ci teewaay bi,
di sant Yàlla ci teewaay bii,
ndax ki tax ñu di ko teew
ndax ki tax ñu di ko teew
muy Cheikh Moustapha,
muy Cheikh Moustapha,
Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak ngërëm.
Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak i ngërëm.
Dafa doon jëmm joo xam ne
Dafa doon jëmm joo xam ni
sëñ Massamba rek ko ñoroon.
sëñ Massamba rekk ko ñoroon.
Daf daan wax ne sama kilifa bu ma àndeek moom,
Dadaa wax ne sama kilifa bu ma àndeek moom
lu ma gis nga def ko
lu ma gis nga def ko noonu laa lay def,
noona laa lay def, te maa si ba ñëpp laa ci yemale.
te ñépp laa ci yemale,
Te noonu it moom la daan defee,
te noonu it noonu la daa defee, moom la daa dunde itam.
moom la daan dundee itam. Ñun ñu jëmmam ja liñ ciy jànge
Nee na jëmmam ji lu ñu ciy jàngee
mooy ab école la woon boo xam ne
mooy ab école woon boo xam ni
buy xamle la, di xamle Yàlla, di xamle Sëriñ Tuuba, waaye di xamle àddina.
buy xamle la, di xamle Yàlla, di xamle Serigne Touba, waaye nag di xamle àddina.
Dara wet yi ma wax yëpp bu ci ne fees na ca dell,
Nee na wet yi mu wax yépp bu ci nekk fees na ca dell te jëf na ca lu bari te am na jeexit bu baax, te ku xool gis ko, ku làmb daj ko.
te jëf na ca lu bari, te am na jeexit bu baax, te ku xool gis ko, ku làmbu daj ko. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Te bis bii muy woote,
Te bis bii muy woote,
woote ko ngir jëf, ngir ñaanal ci Cheikh Massamba
woote ko ngir ñaanal ci Cheikh Massamba
ak kilifaam nga Cheikhul Khadim
ak kilifaam nga Cheikhul Khadim
ak way juróom yi yëpp,
ak waajuram yépp,
dugalaale na ci taalibe yëpp.
dugalaa na ci taalibe yépp.
Yàlla na liñ fi ñaan lépp Yàlla na ko Yàlla nangu,
Liñ fi ñaan lépp Yàlla na ko Yàlla nangu,
def ko tuyaaba joo xam ne du yem fenn,
def ko tuyaaba joo xam du yam fenn, te àggale ko ci ñoom te bàyyi ko ci nun.
te àggale ko ci ñoom, te bàyyi ko ci nun. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Sëñ Amadou, ñu ngi sedd di wëllëre wi.
Nee na sëriñ Ahmadou ni ngi feddi la wëllëre wi,
Sa taxawaay rafetlu nan ko lool,
sak taxawaay rafetlu nañ ko lool,
ndax dëggu na lool,
ndax dëggu na lool, pësteefu na lool, ànd ak fulla ak fayda.
pasteefu na lool, ànd ak fulla ak fayda. Nangu woo kenn ku tuutal ci kër sëñ Massamba lu tenn tarfata lay ne.
Nee na nangu woo kenn ku tuutal ci kër sëñ Massamba kenn lu toll ni tarafatal ay ni.
Loolu mooy saw doxin.
Loolu mooy saw doxiin.
Ñun njaboot gi yëpp seere nañ ko bu baax, te Yàlla tax nu di ko seere.
Ñun njaboot gi yëpp seere nañ ko bu baax, te Yàlla rek a tax ñu di ko seere.
Kon noo ngi lay ñaanal Yàlla guddal saw fan,
Kon ñoo ngi lay ñaanal Yàlla guddal saw fan
te guddal fan mboolem njaboot gi,
te guddal fan yi mboolem njaboot gi,
ndax doxin wi rafet na.
ndax doxin wi rafet na.
Am na ni ko sëñ Mamoor di waxe,
Ni ko sëñ Mamor di waxee,
waxtu wu ne buñ xoolee moom la ñuy gis,
waxtu ne bu ñu xoolee rek moom la ñuy gis, Mooy na ñëpp ànd.
mooy ne ñëpp ànd Te loolu moo feeñ.
Te loolu moo feeñ.
Fépp fu fi dara xewee.
Bu fi dara xewee.
Njabootu Seex Masàmba gépp ay teew.
Njaboot gu Seex Masàmba gépp ay teew.
Waaye nag sax dama ne njabootu Sëñ Tuubaa gi sax.
Waaye dama ne sax nag njabootu Sëñ Tuubaa gi sax.
Ndax yow, ndax fii ku fi xool.
Ndax fii ku fi xool.
Ñëpp nga fi fekk.
Ñëpp nga fiy fekk.
Am na ci loo xam ne.
Am na ci loo xam ni.
Sa jikko la.
Sa jikko la.
Ak sa pas-pas.
Ak sa pas-pas.
Ak sa yéene.
Ak sa yéene.
Kon nag bokk yëpp a ngi leen di sant.
Kon bokk yépp a ngi leen di sant.
Tey ànd ak yéen ci lépp.
Tey ànd ak yéen ci lépp.
Ñuy sant nag taalibe yi fi nekk yëpp.
Ñuy sant nag taalibe yi fi nekk yépp.
Ndax jaar ngeen ci.
Ndax jaar ngeen ci.
Jarul jaaraat.
Jarul jaaraat.
Xanaa luñ cee dolli.
Xanaa luñ cay dolli.
Mooy sëñ Madické mii daane kàddam.
Mooy sëñ Madické mii daaneel kàddoom.
Dafa am cant goo xam ne.
Dafa am cant goo xam ni.
Waa kër Seex Masàmba gépp ko sant.
Waa kër Cheikh Massamba gépp ko war a sant.
Waaye nag waa kër sëñ Tuubaa yëpp ko war a sant.
Waaye nag waa kër sëñ Tuubaa gépp ko war a sant.
Waaye nag waa lislaam bi yëpp ko war a sant.
Waaye nag waa lislaam gépp ko war a sant.
Ndax fu lislaam soxlaa.
Ndax fu lislaam soxlaa.
Danga ko fa fekk.
Danga ko fa fekk.
Te lam cay def dana mat.
Te lañ cay def dana mat.
Fu yoon wi soxlaa.
Fu yoon fu soxlaa.
Danga ko fa fekk.
Danga ko fa fekk.
Te lam cay def dana mat.
Te lam cay def dana mat.
Kër Seex Masàmba gii.
Kër Cheikh Massamba gii.
Lépp luñ yëkkati.
Lépp luñ yëkkati.
Bu àggee ci moom.
Bu àggee ca moom.
Yanu na lépp.
Yanu na lépp.
Te bëggu ci bàyyi kenn dara.
Te bugg cee bàyyil kenn dara.
Waaye nag kii tax mu di ko def.
Waaye nag ki tax mu di ko def.
Du jaawale jenn jëf.
Ju jaawale jenn jëf.
Xamee na jëf yëpp.
Xàmmee na jëf yëpp.
Yàlla na leen ci ngeen di fay.
Yàlla na leen fay ngën gi fay.
Ñoo ngi sant nag mboolem kilifa yi fi teew.
Nee na noo ngi sant mboolem kilifa yi fi teew.
Ndax ñëpp a fi teew.
Ndax ñëpp a fi teew.
Ni kër gi demee.
Ni kër gi demee.
Moo tax.
Moo tax.
Ñoom dañoo amul benn frontière.
Dañoo amul benn frontière.
Ñëpp lañ jaxasoo.
Ñëpp la jaxasool.
Tey jëflante ñoom jëflante wu rafet.
Tey jëflante ñoom jëflante yu rafet.
Kon loolu rek laa doon seere.
Kon loolu rek laa doon seere.
Xanaa nag nu gën a góorgóorluwaat.
Xanaa nag nu gën a góorgóorluwaat.
Te laxasaayu.
Te laxasaayu.
Te xam ne lii kii nu koy fàttalikoo.
Te xam ne kii ñu koy fàttalikoo.
Dafa toogul woon rek fas tay loxoom.
Toogul woon rek fas ay loxoom.
Dafa doonoon jàmbaar.
Dafa doon njàmbaar.
Lu ko war mu def ko.
Lu ko war mu def ko.
Ci biir lislaam bi.
Ci biir lislaam bi.
Ak yoon wi.
Ak yoon wi.
Rawatina kër Seex Masàmba.
Rawatina kër Cheikh Massamba.
Ba moo tax résultat bi am fi nii.
Moo tax résultat bii am fi nii.
Kon nag nun kooku suñ royteef la.
Kon nag kooku suñu royteef la.
Yàlla na nu Yàlla dimbali.
Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Man mën a xooli jéegoom.
Ba ñu mën a xooli jéegoom.
Te di ci roy.
Tari ci roy.
Ñoo ngi sant nag taalibe yëpp.
Ñoo ngi sant nag taalibe yëpp.
Di sant itam ki waa kër Seex Masàmba yëpp nag.
Di sant nag waa kër Cheikh Massamba yëpp nag.
Ndax ñëpp a fi teew.
Ndax ñëpp a fi teew.
Kon kàddu yi dañ koy wàcce.
Noonu kon kàddu yi dañ koy wàcce.
Te xam ne liñ bëgg a wax lépp.
Te xam ne liñ bëgg a wax lépp.
Du xaj ci jataay bi.
Du xaj ci jotaay bi.
Te jataay bi xaw naa yàgg.
Te jotaay bi xaw naa yàgg.
Waaye Yàlla na ko Yàlla gërëmal lépp.
Waaye daal nañu Yàlla gërëmal lépp.
Te defal na ko muy tuyaaba.
Te defal ñu ko muy tuyaaba.
Jot di ko suñ kilifa yi.
Jottali ko suñ kilifa ya.
Te jox nu ci ba mu doy ci noonu.
Te jox na ci ba mu doy ci noonu.
Yàlla nañ ko fi yàgg a teewe.
Yàlla nañ ko fi yàgg a teewee.
Ñoo ngi baalu àq ñëpp.
Ñoo ngi baalu àq ñëpp.
Di baalu àq ñëpp.
Di baalu àq ñëpp.
Di ñaan Yàlla na Yàlla boole jéggal.
Di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
وداني إلهي وبالمنتهى كل من الخيب والله بفضل الله بخير ما عنده إلى جاب الله وأبدي لوجه الله دهاني إلى مدحه أنا لاني الباغي أقول وللمختار سراجا لغرب أطيع إلهي خالد محمد الكافي لفقت أنادي الماء وقد سهل على تجانب طلبت رسول الله من الله ربي ورجاء لم يخيب. طلبت رسول الله من الله ربي تغادر ولا تزال لغيره إلى الوالد الغار أجاب بك المولى لذلك ما أنا لاني المولى الله إلى خير على المصطفى نافي سلام كريم منها.
Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare bi Sëriñ Momar Anta Saly, xalifa Darul Karim. Ñi di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko te dëpp ko kàttan ba mu àggale mboolem yéene yi ak naal yi nu ànd ko moom ci barkeb Cheikh Massamba. Di nuyu ak ziar Serigne Cheikh moom sëñ Mahmoudou mi nga xam ne mooy jëwrinam ak mboolem njabootu Cheikh Massamba yëpp. Waaye tamit di jagleel am nuyoo sunu jëwriñ di Serigne Ahmadou Mbacké, jëwriñu Serigne Moustapha moom Cheikh Massamba. Ñu koy ñaanal yàgg ak wér, yegg ak yeggale, te sunu boroom musal ko ci ndabi ak ndog yi ci barkeb Cheikh Moustapha. Di ko ñaanal njaboot gi yëpp. Di nuyu nag jëwriñam, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, di Serigne Cheikhouna moom Serigne Moustapha moom Cheikh Massamba.
Di nuyu njaboot gi yëpp, waaye noonu la ñu nuyoo soxna Maymuna bintu sëriñ Moustapha Massamba ak jëruñam soxna Ummi ak mbooleem njaboot gu jigéen gi yëpp. Di nuyu mbokk, di nuyu mbaggi taalibe yi ak bokki taalibe yi. Mbokki jotaay bii nag dafay diggante bu am solo ci bis bii, ndax mënees naa ne mooy bis bi nga xam ne ci nun xamuñu bis bu toll ni bis bi ci sëriñ Moustapha radiyallahu anhu. Muy bis boo xam ni naka jekk bis la boo xam ne da ci daa fàttaliku waajuram di ko ci ñaanal, di a sëriñ Massamba radiyallahu anhu. Mu mel ni bis bu ko borom bis ba dundalee 48 at, bis boobu ñor na ko. Ba ni ab liggéey matee, sëñ Ahmadou wuutu ko ci liggéey bi ci tànneefam, mu wëyal liggéey bi. Waaye nag beneen tawfeex da cee amaat, mooy teewee gi ñu ko teewee fii ci Touba Naylul Maram. Damay wax ni sëriñ bi bu fekkoon ne bàyyi na fi lu ñuy wax yitte ci lu ñu xam, lu ñuy wax yitte bokkoon na ci Touba Naylul Maram gii. Ci lim mujjee, liñ mujjee fàttali ñun de lu ñuy gone gone waxoon nañu yëgle ko ne bu bis bi dikkee mi ngi yemoon atum 1442 ci gàddaay gi, damaa bëgg nu wootee ko fii ci Touba Naylul Maram. Yàlla miy dogal dikk ak dogalam, mu desaloon ci ñaar: woote bis bi fii ak ubbi jumaa ji. Bi yàlla defee loolu nu yëgle ko, sunu borom mi dogal dikk ak dogalam, nu sant ko ci ab dogalam. Waaye dafay mel ni loolee mu bàyyi muy nduru yitte, alhamdulillahi rabbil alamin. Atam mu njëkk bi mu jàllee ba ca toftalu la sëriñ Amadou mii wax ne damaa bëgg nu waajal bis ba te defee ji ko Touba Naylul Maram. Waaye nag nu bàyyi xel ne buñ ci àggee nu ubbiwaale jumaa ji. Mu am ci ndigal ci waajuram di sëriñam di sëriñ Mamour Anta Sali, waaye nag amaat ci ndigal ci jëwriñ yoon bi di Cheikh Modou Mountakha. Keroog bisub àjjuma la, mbokk yi bari fàttaliku nañ ko, mu yebal imaam Cheikh Mahamadou Fadal moom Cheikh Abdoul Khadar mu jiite si ko. Muy bis bu rëy boo xam ne taarix dana ko bind. Kon moo tax mbokk yi day mel ni geneen tawfeex amaan na ci muy defee gi ñu ko defee fii ci tànneefu sëriñ bi ci ndigalam. Kon sëriñ Amadou dafa sof rek, waaye ndigal la jiitu woon na. Kon ngir bañ a guddal, ndax ci nawet lañ nekk, xam naa ci gàttal dañuy jox kàddu gi sëriñ Cheikh Gueye mu Baye Baara Gueye, mu wax ci turu daayira tarbiya lil muridi saadix, di daayira bi lëkkale nongay tarbiya sëriñ Moustapha Massamba yi. Bu noppee danañ jox kàddu waa daayira la naan fi xidmatil xadim. Xam naa ñoo ngi may dégg, ku ñu wax rek na ma wax seen tur ñu yëgle ko. Su noppee ci tënk danañ jox sëriñ Xaadim si mu wax ci turu daara Jokkale naa fi xidmatil xadim, ndax mooy daayira yi nga xam ne noo sëq liggéeyub kër gi. Bu ñu noppee nag dinañ jox kàddu gi sunu wayjur, sunu jëwriñ di Baye Omar Ndiour ci turu magi taalibe yi, mu waxtaan ak nun, dénk nu. Bu ca noppee nag jébbal kàddu gi sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Moustapha di jëwriñu sëriñ Ahmadou, mu wax ni danañ jox kàddu gi sëriñ Abdou Razak moom sëriñ Moustapha moom Cheikh Massa, mu wax ci turu sëriñ Cheikhouna mi jëwriñ ak ci turu njaboot gi yëpp. Sëriñ noppee sëriñ Ahmadou dénk ñu, ñaanal nu noonu yàlla mel nu fekke war ko déwén ci waxtu bi te àndaat ko ci barkeb Cheikh Moustapha.
Ngi jiital sunu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér ba mboolem naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi mu àggale ko te ànd ko mboolem murid yi. Di teg ci nuyoo bi sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Masamba te mate ko sëkk. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér te dëgëral ko te kàttanal ko ba mboolem li nga xam ne yéene na koo liggéeyal sëriñ Masamba mu liggéey ko ba mu àgg coleet tan ànd koog moom te kenn bañ a manqué. Di nuyu sëriñ Ahmadou Mbakke miy jëwriñu sëriñ Moustapha moom sëriñ Masamba te mate ko sëkk. Noo ngi jaarale sunu nuyoo ci moom, di ko jaarale ci sëriñ Seexuna mi nga xam ne mooy jëwrinam ak mboolem njabootuk Seex Moustapha gu góor ak gu jigéen, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy njabootu kër gi. Di wax nag ci turu daayiratu tarbiya lil muridi saalix waa kër sëriñ Moustapha moom sëriñ Masamba. Daayira bi nga xam ne sëriñ bi moo wut big ak kayit sosal ko boppam, tudde ko daayiratu tarbiya lil muridi saalix. Nañu na ngeen ko yaatal te boole ci képp koo xam ne bëgg na cee bokk. Te loolu ku ko xam-xam ne mbirum sëñ Moustapha dara da cee xatut, lépp dafa yaatu. Daan nañu na ngeen ci boole soxna Jëtu Ja ak soxna Magu, ndax ci yéen lañ bokk. Kon ñooñu moo leen tànnal boppam. Kon maa ngi leen di nuyu ci turu sëñ Ousmane mi nga xam ne moo jiite daayira bi, waaye itam ci turu sëriñ Seexuna Sey mi nga xam ne kàddu daayira bi tey jii bu fi nekkoon moo koy yor, ndax moom la ko sëriñ bi joxoon. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci boole gii mu ñu boole ak Seex Moustapha moom sëriñ Masamba. Ndax la sëriñ Fallu daan wax sëñ Tuubaa ne sunu waa ji day ñépp a ko bëgg, waaye noonu rek noo ko am. Waaye Seex Moustapha mii day ñépp a ko bëgg, waaye noonu rek ñoo ko am. Te boole gi ñu ci Yàlla boole itam liggéeyub ndey mayewu ko, waaye ndimbalal Yàlla rek la. Yàlla mi nu nar a jàppale, nar noo dimbali, nar noo defal texeg àddina ak àllaaxira, moo nu boole ak Seex Moustapha moom Sëriñ Masamba. Kon damay wax ne ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci loxoom ñun ñëpp, kenn ku ne ameel na njukkal Seex Moustapha moom Sëriñ Masamba. Di njukkal loo xam ne nag am na tàmbali waaye amut fu muy yem. Te loola du dara lu dul fas yéene laxasaayu te nekk ci lim ñu yare woon. Te loolu mooy diggante jaamu Yàlla ak liggéey ak jub ak fonk suñuy waajur. Loolu ko miin kàddoom ku ne xam nañ ko. Daanañu wax ne dee leen liggéey, dee leen jaamu Yàlla, dee leen fonk seeni waajur. Daana wax ne képp koo xam ne say waajur mere nañ la day, soo ñëwee ci man it na nga xam ne doo fi amee dara, ndax amatuma lu ma la jox. Kon loolu it nañ ci gën a taxawaat bu baax a baax a baax, gën a fonk waajur yi, gën leen a jàpp, gën a laxasaayu, gën a booloo nekk benn. Ndax booloo googu da ko ñoroon lool. Bu sañoon jotaay yu mel nii waxtu wu nekk muy am, ak njabootam di booloo, di jariñante, di dimbalante, te Yàlla rekk tax. Nañu góorgóorlu itam ci jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla moo lay jariñ àddina, di la jariñ àllaaxira. Leneen lu nit mën a nekk ci àddina lu dul jaamu Yàlla, bu ëllëgee boo dajeek suñ boroom da nga xam ne jaamu Yàlla rekk am njariñ. Nanu sax it ci ak njub, ndax li tax mu daan ñu saxloo ci ak njub mooy njub mooy tax nga am jàmmi àddina, am jàmmi àllaaxira. Nañu saxit ci jaamu Yàlla ak liggéey, ndax liggéey bi itam mooy tax nga am sutura si àddina, Ak loo mën a sàmmee sa diine. Te ñett yooyu rek ñoo fi am. Kon nañu gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a takkuwaat, gën a laxasaayuwaat bu baax, te fas yéene nekk ci ginnaaw sëñ Axma mii, fas ko yéene jàppale ci lépp loo xam ne fas na ko yéene yëkkati ngir jëmale ko ci liggéeyal ko Cheikh Moustapha Massamba. Nañ ci gën a góorgóorluwaat baax, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun la sëriñ bi defar bañ agsi fii. Te bis bu nekk du ma ko tàyyee di wax, sëñ Moustapha du defar luy yàqu mukk. Lépp lu mu defar fa mu mën a nekk référence la fay doon, waaye nit lay doon koo xam ne ab royukaay bu mat sëkk lay doon. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax nag. Su jubee ñu sant ko Yàlla, bu amee lenn lu ci dëng nag sama ñàkk xam-xam ak sama ñàkk fasaxa rek la.
Wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sëriñ di sunu baay Sëriñ Momar Anta Saly Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ci teg sunu sëriñ di sunu jëwriñ Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Moustapha moom sëñ Massamba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ci teg jëwrinam Sëriñ Seexuna Mbakke mu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ak képp koo xam ne njaboot nga ci sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu di la siyaar te di la jox sa wàccuwaay. Di siyaar bu baax a baax a baax it soxna May mu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba, di siyaar soxna Ummi moom Sëriñ Moustapha mu sëñ Massamba ñoog seeni rakk. Di ñaan yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen te yiir leen te taxaw leen ci barki Cheikhuna Cheikhul Khadim. Di siyaar bu baax a baax sunu magi taalibe yi nga xam ne ñi ngi fi toog. Bu ñu ci tuddee sunu baay Cheikh Diop, tudd sunu baay Umar Ndiour, danañu yóbbaale sunu magi taalibe yi fi toog yépp. Ñuy wax ci turu daayira Lanam bi Xidmatil Xadim bu Ndakaaru, muy daayira Jokkoo. Ñuy wax ci turu jëwriñ Sëriñ Papa Ndiaye ak mbooloo mi mu àndal yépp. Kàddu yi nag dañuy wax ni li fi ñépp wax boo ko dégloo du génn ñett, muy ko sëriñ bi defal lu la jomb, mbaa ko sëñ Moustapha def nu la jomb, mbaa ko sëñ Moustapha defal loo ko mënta fay. Kàddu yi lu muy bari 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 du génn kàddu yi. Ñun nag ñuy santaat bu baax a baax a baax, ndax dañuy wax ni sëñ Moustapha ki mu doon ak ñun ñii ñi ñu doon, suñu bokkul woon ak moom planète bi sax dañuy jàpp ne jaadu na. Leneen la ca topp mooy jàpp naa ni ku fi waroon la jaar ba jàll lu weesu junni at ñu ñu koy nettali ñuy xëm ak a ximmilu ko te naan ak a neexoon kookee ñu bokk ak moom jamono. Loolee nag bu ñu Yàlla dimbalee ñu bokk ak moom jamono, ñii mu mot leen baay, ñii mu mot leen maam, mu jaxasoog yow jaxasoog goo xam ni nga xam moom ki mu doon te xam ki nga doon, xam ne soree ngeen ni penku beeg sowu bi. Bu ñuy wax ni nit amut lu ko jomb, ñin ñi yaakaar sëñ Moustapha mu sëñ Massamba xam na ni am nañu lu nu jomb. Muy nit ku baax, di ko tedd, di ko mën nitam. Damay wax ni li sonal mbooloo mi yépp mooy waxuma la collectif bi ñu àndeek moom, waaye ku nekk ci mbooloo mi am na ak yow lu particulier loo xam ne ni sa diggante mag moom la, ba jàpp nga ni ku dul yow sax amul loolu ci moom. Loolu képp koo jël rek am na loolu diggante mag sëriñ bi. Loolu moo wane ak matam Mbàkke Balla. Nga xam ni La may faral di wax ni sëñ Moustapha xamul personnalité, sëñ Moustapha personne la xam, doomu aadama rek la xam. Sëñ Moustapha xeebul kenn, sëñ Moustapha xarabul kenn. Boo gisee kenn mënta am sago ci moom, sëñ Moustapha ni mu lay def la. Damay wax ni keroog maa ngi koy wax ci Ndakaaru ne leen man de la ma ca fekkee li muy néew néew, xam naa ni fépp fu jamono ma sa toll Yàlla mayoon na ko daamar gu méngoog jamono jooju. Dana ci duy essence ba mu fees, dawal ko ay kilomètres di seet si maatum xaadim si mii nga xam ne fam leen doon fekk fa ñu nekk di yaxantu seen capital lépp boo ko boolee matul 40 000 francs. Bu ñëwee ba agsi foo ko jox mu toog sax doo ko am, waaye bu ñëwee jox la fa wàcc waay goo xam ne képp koo xam ne dafa dendoon ak yow mbaa mu xam la bis boobu la lay fonkaat, bis boobu la lay jàppaat, ndax xam ne ni kilifa gu toll nii moom ku mu tax a jóg xëy na am na loo doon, te boobee yow doo doon doonoo dara, moom moo jëf ak yow rek ni mu toll ak yow. Damay wax ne li ci gën a yéeme tam, bu ñëwoon ci barab seet si la fekk fa fukki nit, toogaat 3 at ñëwaat fa fekkaat fa fukki nit ak juróom, fukki nit yam fa njëkk fekk ku ci manqué woon dana jaar ci turam ne la diw de anamu gisuma ko ci, fekk yow kam lay laaj Yàlla dogal ne xamal ne sax fàtte nga ko yow. Loolee laa ne lu ne da nga ko fekk fu ne ba mu des lii. Ku mel noonu nag ku ko Yàlla booleel, ñun de santaat nañu bu baax a baax a baax. Te sant gi ñu sant it Yàlla xam na ne suñuy waajur ñoo gën a sant, ndax la ñu namoon ci ñun bëgg ko ci ñun xëy na jéem ko jéem mu tëleen, Yàlla dogal na ni bi ñu tabbee ci loxoom am nañ ko ci ñun ba am ci lu kawe seenu njort. Kon loolee sant nañ ko Mbàkke bu baax a baax a baax. Kon ñu lay wax sëñ Ahmadou, yaag say rek ñi ngi leen gën a dénkaat sunu bopp, ñi ngi gën a dénkaat njabootu sëñ Moustapha gi sunu bopp. Ñun amuñu lu dul sëñ Moustapha, xemme muñu lu dul sëñu Moustapha, bëgguñu lu dul sëñ Moustapha. Damay wax ni bu fekkee ne am nañu compte, benn compte la ñu ubbi muy kër sëñ Moustapha gii, fii dong la ñuy verser suñu xol ak suñu xel ak suñu doole ak suñu kattan. Demuñu feneen ba xemmem fa dara, gisuñu leneen ba yaakaar fa dara. Suñu dara jëlu leen, suñu dara romb leen, suñu lépp kër gi la. Ñoo ngi tub bu baax nag di jéggalu bu baax ba baax Mbàkke ci kaddu yi. Salaatu wa salaam ala rasulillah.
Te di ay nuyoo yu tedd yu matale sëkk ci ñi fi jot a jaar ñëpp, di nuyu kilifa yi ci jotaay bi, jiital ci sëñ Axma ak ay rakkam yu góor ak jigéen. Bés bi mës na ko woote Touba. Bañ toogee ba ca suba ga, soxna Isa mu sëñ Masamba ñëw ci man ànd ak ñenn ci waa kër gi ne sëñ bi de dafa tëj bunt bi te ubbeewul te mi ngi naaj te mus koo def. Ñu ànd dem, may yëglu di yëglu ba mu ub bunt bi, may ub bunt bi ma for 100 dërëm ci buntu néegam. Soxna Isa laaj ko ne ko mbaa du dara, xanaa coono bee la jàpp? Mu ne waaw, dama sonnoon, li ma jullee suba laa tëddaat. Waaye ñu gis na grand boubou bi fi mu ko wekkoon dafa wadd. Sëñ Mbaye Dia yëkkati grand boubou bi jox ko, mu ne ah lii de jël nañ li ci nekkoon yëpp, liñ ma siyaare bi yëpp ak li daayira indi yëpp ci fii laa ko defoon. Waaye li ma wóor nag ne jël nañ ko mooy 100 dërëm bii ma Umar Njur jox, ma jàngal leen ne buñ la sàccee waddal ca dara, ku la bëgg bu ko foree duutul feeñ. Waxaatu ci, waxaatu ci, lañ ko siyaare lépp ca la ko waaj jël yóbbu, waxaatu ci. Ñu toog ba añ jot, ma ngay wax leneen, ma laaj ko ne ko sëriñ bi kii lim la jëlal lu mu war a toll? Mu ne ah Omar déedéet, kuy xëy suba di am loo xamul ni mu toll, War ngaa xëy suba ñàkk loo xamul nu mu toll. Fa la jëm, fa la muñ wax loola. Beneen bi ci des, loolu nag laa bëggoon wax dëgg Yàlla nag sunu sang yi ñu dimbalee ñu loola. Dëkk bi ñàkk na ñaar, ñàkk na xaalis, mi ngi bëgg ñàkk jàmm. Te moom daf ko daan gàttandu balaa ñëw. Dama amoon oto bu ndaw, sëñ Axma koy xam, bu tudd bu ndaw, Fiat bu ndaw a ndaw. Ma wàcc juróomi nit. Fi mu toog ci digg kër gi mi ngi leen di wañ ci xelam. Ibrahima Sissoko ma nga ca, te dafa amoon kattan. Ku ñuy wax Duut Caam ma nga ca, dafa njool. Ku ñuy wax Youssou Mbeng, ku ñuy wax Alioune Badara Gueye, ñooñu maa leen indi woon jox jébbal leen ko. Ak man mii dawal ñuy juróom ci oto bu ndaw. Xam naa mu wàññu ci xelam. Daane Omar, oto bu ndaw bi ci la ñi ñëpp wàcc. Ma ne ko waaw Mbàkke, ñi ñëpp ci lañ wàcc. Mënumaa dem bàyyi kenn, te mënumaa wax kenn wàccal. Man nag ñëpp ñëw, te ñëpp bëgg na ñëw ci yow. Samedi la. Mu nuyu ñëpp, toog 5 minute, daal ne ma ñëw. Wat naa ci Yàlla bi mu génnee matul 15 minute, daal ne ma Omar, woto yi dina bari lool ba man mii ci laay bokk, dina bari oto lool bañ koy tudd. Loolu nag laa bëggoon ngeen jéem ko di ñu ko defal léegi nag. Dee la ñuy defal yooyu, jékki-jékki bari oto yi dee leen ko def. Ma toogaat bu beneen bés, maak moom rek ci suufu garab googu nekkoon ci digg kër gi. Am ci waa kër gi ku ñëw deey baay sëriñ, baay sëriñ deey ko, sëriñ bi génne jox ko. Ñu toogaat tuuti, keneen ñëw deey baay sëriñ, baay sëriñ jox deey ko, mu jox ko. Ñu toogaat ba mu yàgg, keneen ñëw, bi mu ko séenee muy ñëw mu ne sëriñ kii de bu ñëwee ngeen suturaal ma, jox naa leen li ma yoroon yëpp. Ma xaar ba bàyyi sëriñ di doogaale ji kooku, ma génne li ma yoroon ne ko lii addee sëñ Tuubaa la. Waxul dara. Ma toog ba tàkkusaan di tàggoo, mu ne naar ja kii kat defe ne am na paas, fekk amatul paas, kii amatul paas, yoratul dara te xamul ne yoratul dara. Defe ne xel bi benn poos, sëñ Moussa moo xam àddina, mu ne defe ne ci poos yi des na fu am 1000 francs, boobu Dakar Touba 900 la, da ngay fay juróom, fay dem Mbacké, fay 1000 francs dem Touba dem Dakar 900 1000 francs. Mu ne defe ne am na fu mu desee 1000 francs, fekk yoratul dara. Kon seen na sama poos yëpp gis ci dara. Mu ne kii de ku ko dimbaliwul du ñibbi tey, te maa ngi war a liggéey altine. Marché Ocass laa dem yalwaani, barke Sëriñ Tuubaa. Am na histoire bu ci xam boo xam ne am na ñu xew ni mu demee, waaye du ma ko nettali fii. Ma yalwaan dem ñibbi. Mu ne naar ja kii ñaar dina ko dal, duutul duggati oto fay di ñëw Touba. Te li ma koy wax bu ñëwaatee dinaa ko wax ñëpp dégg. Ba ma ñëwaatee mu ne ma Omar bul sonn, maag yow xaalis bi dana bari lool. Am na wala amul? Yooyu nag laa bëgg ngeen defaat ko, yéen ñi ko mën ñu defaat ko. Sëñ Axma yow laay waxal, yaa ak say rakk yu góor ak jigéen, fi la ñuy fanaan. Waaye nag sëñ Ibrahima, li ma waroon jiital ci kàddu gi mooy kantu ngërëm, ngërëm. Ndax daaw fii laa dal ci kaw sëñ Axma mii ca kër ga, dëgg la am déet, ne nañ ko yeesalaat. Am naa revendication, ñun ñëpp am nañ ko, mooy ban? Mooy kër ga. Tey jii de ku dem xam ne lañ ko waxoon, lañ doon jàmbate, defar na ko ba mu mel ni mu war a mel. Ñoo ngi si gërëm di la sant. Waaye ku mel ni maag Baay Cheikh mais day lii rek lañ leen war a jariñ, waruñ leen jariñ dara lu dul rek mi ngi dox wala lii jar naa jubanti. Te jëfuñu ko nag pour wax lu leen neex wala pour leen naqadi. Man de ma koy wax daaw, waxuma ci lu neex kenn, waxuma lu naqadi kenn. Damaa xam ne kër sama waajooju ma ngay am yu ma gis yoo xam ne neexuma. Tey jii nee na boy, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Maa ngi seereel nag ne am ngay rakk yu baax yu la gëm, yu baax yu yiw. Fekk naa ci ñaari jotaay rek Maa ngi gis léegi bi ngay dugg ci baas bi, sëñ Xaasim dafa summi daal yi topp la, tànku neen la duggee ci baas bi ak toaya bi. Koo ci wetal ci ñoom rek lu baax lay wax ci yow ak di la kañ. Am nga rakk yu baax te jub, ndax man mii li ma sëñ Moussa lan wax, damay dugg fu ne di dem ci ku ne di dégg ñu ne, dégguma dara lu ñu wax ci yéen dara, góor ak jigéen nag. Noo ngi leen ci ndokkeen di leen sant, ndax am murit dafa fonk sëriñam, loo ko waxal lu mu ndaw ndaw rek xol ba yàqu na te waxu la ko, te dégguñu dara ci yéen. Yàlla na yàgg te ngeen gudd fanteel ñu. Noo ngi leen di gërëm di la sant. Dama noon fii laa koy yemale kàddu gi, santu gërëm la ak sant leen ci sa njiit li nga xam ne mat nga ko sëkk. Kër ga na nga ko def, xolu ñëpp sedd nañu. Leen rek la ñuy ñaan mooy bu mu wéetati rek, léeg-léeg rek ngeen dajaloo fa, mbaa woo ñu ñu dajaloo fa rek ba fàttali dundal kër ga rek moo ci des, te bañ ko tëkk ci màggal ba màggal rek. Waaye am nga rakk yu baax yoo xam ne yaa ko waxal sa bopp, woo nga ma ba tàyyi téléphone yàggul wax ma ko, te ñëpp seet nañ ne am nga ay rakk yu baax yu la déggal te sonnoo ci dara. Te sëñ bi miin naa Tuubaa de, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, te nag ngeen dimbali ñu rek ci def ni sëñ bi daan def. Léeg-léeg ngeen may ñu ay oto yu bees, léeg-léeg ngeen may ñu xaalis. Allahumma salli ala sayyidina
Ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbali suñu nuyoo ci ginnaaw bu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, sant Seex Masàmba. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, ci mbokki taalibe, di bokk ci deret, di wëllëre, di bokki dëkkandoo. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu fi nekkal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, di ci teg Sëriñ Mamoor Anta Sëriñ Mbàkke ñu fi nekkal Seex Moustapha Seex Masàmba Mbàkke. Di ñëw ci pàkk bii nga xam ne nag mën nañ koo tuddee Boqatul Mubaarak, ndax pàkk bu sell bu ñu fi dajee tey jii nag, li ñu fi dajale di lu am solo, du daje boo xam ne jëkkul tey, te ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg yàgg, ndax ku ne xam na ne fii ñu daje tey ci fii ñuy wax Naylul Maraam, sëriñ bi ci xemmem teefam la bokkoon. Ba tax na liggéey bi mu daan liggéey mu mujjoon andi ko fi ci mujjante la mu nisaroon ko bopp. Ñu ñëw fii nag daje ci kii nga xam ne moo ko fi nekkal ca mate ko sëkk. Tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne dara tawu ko ci barkeb way juróom ba, barkeb maamam bi, mu ñu ànd ak moom lu yàgg yàgg yàgg, mu yàgg koo taxawu lu yàgg yàgg yàgg. Ñu jël kàddu nag ci turu sunu kilifa muy sëriñ Seexuna mi nga xam ne liggéey bii sëriñ Ahmad ci loxoom la ko tegoon, mu topp ci moom ca matal ko sëkk. Mu wax ne naa jotli ay kàddu cant yoo xam ne ci xolam la ko tibbe, ca tàmbalee ko ci ki nga xam ne nag mooy wasilaam, muy sëriñ Ahmad. Sëriñ Seexuna dafa wax ne sëriñ Ahmad mi ngi lay delloo joxaat boppam comme ni mu ko joxe woon Sëriñ Moustapha sa waajur, ca di la ñaanalit taxawaay bii ak bopp gii nga nekk ci kër Cheikh Moustapha, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Moom day saw dox yi naw na ko lool, ndax xam na ne fi sa waajur wa noppe woon foofa rek nga daal di sofe, ndax sosoo fi dara. Wax naa ko barki démb bi ñu demee Sëriñ Mountakha, da ngaa ñëw rek sof ci li sëriñ bi defoon. Loolu it mu toog mu fekk si la ci ak mboolem ay rakkam. Li may wax nag Sëriñ Cheikhouna mi ngi wax ne mbooleem ko aju ci Cheikh Moustapha engagé na la, mbooleem ko aju ci Cheikh Moustapha ci wàllu taalibe ak ku mën a doon wala soxna, ndax sëriñ Ahmad bis bii moom la ko foog teg ko ci loxoom ca amuñu lu dul moom. Muy wax ne mbooleem ci ñooñu cantam googu mi ngi koy dugal ci mbooleem koo xam ne soxna nga wala ngay doom wala ngay taalibe ci kër gi. Ndax it cant gi li tax mu la koy def di ko def di la jiital mooy dafa gis ne li nga nekk xaaroo ci kenn, ndax moom day wax na ne neex ngaa wettali, neex ngaa nekkal, ca neex ngaa àndal. Ndax it li koy waral mooy manees naa xam leen nit moom kala jiitu bu doxul doxin wu gaaw wu pastéef mën na laa andil jafe-jafe. Ba tax na ci kaw loolu lay wax ne nee na njabootu Cheikh Moustapha gépp na nga xam dalal sa xel ci moom ak mboolem ñi aju ci moom, na lenn loo xam ne luy ñàkk dala dem xel doo ko gis ñoom. Loolu it li koy firnde manees na cee jox misaal rek. Sëriñ Mahamadan mii taxaw bari nañu mag ci njabootu Cheikh Moustapha gi, laxasaayam gii mu takk ku ko xool ci ñun ci ñi mag da nga xam ne defu ko lu dul Cheikh Moustapha, te yàgg na koo def. Man nag li may faral di wax, képp koo xam ne Cheikh Moustapha àgg nga fa ca moom ca di ma fa xaar, insha allahu rabbi lu yàgg yàgg lu guddi guddi des na la fa fekk, ndax amuñu ku dul moom. Loolu it bokk na ci li nga xam ne Cheikh Moustapha wax, sëñ Cheikhouna mi ngi koy fàttali, mooy ñii nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Moustapha. Muy leeral na sëñ Ahmad jigéen ñi am nañ pas-pas ak taxawaay boo xam ne duñ ne buñ doon góor, loolu ñu seereel la ko. Kenn ku ci ne ci ñoom fa nga war a taxaw taxaw nga ko ci bis bii bi nga ko joxee, ñu ngi nii ci ginnaaw. Kon ca loolu alxuraan moo ñu ko njëkk a wax, góor baax na, jigéen baax na. Fu alxuraan ma sa wax inal muslimina wal muslimaati ba aaye ba jeex, bàyyiwul dara, lu mu wax ci góor wax na ko ci jigéen. Loolu nag kon ñoom fas yéene nañ foo xam ne ay seeni càmmiñ ña nga ca kanam buñ gëstoo gis leen. Loolu nag buñ koy wax duñ ci ñàkk a jiital suñ kilifa di soxna Maymunatu Mbakke ak soxna Ummi mi nga xam ne mooy jëwriñ, comme ni ko Cheikh Ibrahima waxe, ña nga ca tukki ba, waaye seen xel ak seen xol jógul ci bis bii. Saa su ne ñi ngi nemmi ko ak di laaj ak di xam nan lañ koy defee ak na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bàyyi woon, ñu fas yéene koo mottali. Loolu nag ci laay dellu wax ne bis bii sëriñ bi moo ko tànnal boppam. Yaakaar naa sëñ Ibrahima wax na ko léegi, def na ko lu mat 40 at yu teg juróom-ñeent. Yaakaar naa bu ma juumut ci taarix, sëriñ bi 1973 la demoon Makka. Yaakaar naa bim ñibbisee ca déwén sa 74 la ko dam li def. Man sama waajur nettali na ma ne ma at mi mu fi ñëwee fekk na ñuy def màggal gi, te 75 la fi ñëw. Kon loolu taarix la boo xam ne yàgg na ko def, muy loo xam ne it ginnaaw bi mu jógee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ko def, te it lu wér la, ndax moom day yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko tudde. Ginnaaw bi nga xamee ne àgg na ca moom ba jógee fa ba dëyaaleeg moom la war a dëyaaleeg moom, dafa ñëw nag ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy jëwrinam, ci la sose bis bii muy Cheikh Massamba. Ca Serigne Touba mooy Cheikh Massamba. Kon loolu bis bii Cheikh Massamba la ko jagleeloon, def ci lu man ak lu mënut, yàgg koo def. Lim ci daan def nag Sëriñ Ahmad mën nañoo wax ne wax nañ ko fee ca jumaa ji, yokku na ko. Wax nga léegi sëñ Ibrahima ne ku yokkul yaa wàññi, moom nag yokku na ko, xam ko fekkoon yokku na ko ci bu gaaw nag, ndax bis bu set dama koy faral di wax. Sëñ Cheikhouna rek dañ ciy waxtaan toujours mook njaboot gi, ndax lee nga xam ne moom la naal fee ci kër ga, wax naa ko bis bu set ma wax ko, ndax lu ne fàng kenn du ko jeex. Bis bu set ma wax ko ne ko day bari nañu wuutu seeni wayjur ay at, yow day bi nga ko wuuteeg léegi weesuwul 4 at, waaye nag ab soññi la. Moom nag li nga xam ne moom la def mooy dafa jàpp ne rek ki mu wuutu lu mu ko defal defal na ko njaboot gépp, moo tax fàtte na boppam sax. Loolu it li koy waral dama koy faral di wax, mënta def lu dul loolu, mënta nekk. Loolu dana ma yóbbu ci ma taalibe yi ma dalal seen xel, ndax ñun ñëpp sax ay taalibe lañ. Njaboot gii képp ku ci yaakaar ne dara dana ci am, yàllaahi laasim du am, mënuñu ko, ndax pàgguteefu Cheikh Moustapha la. Kenn ku ci ne ci ñun sa moroom moo la gënal sa bopp. Jafe-jafe la loolu suñu borom moo ñu ko dàqal. Sëñ Moustapha moo am jagle ko, ndax ni nga xam ne koo ci ne jàkk xam ne kii doomi Cheikh Moustapha la.
Loolu moom xam am nañ ko ci zahir rek laay wax, doo ci nattable. Loolu nag moo lay xamal ne faw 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 mu am lu mu jël ci moom. Te sëñ Moustapha lu mën a doon boo jëlee benn ci moom dana wecc fukk, ndax loolu la ko suñu borom mooñaale, loolu la ko defal. Dana doy sëkk ci loo xam ne mën nañu ko wax ci njaboot gi ni ñu doonee benn, kenn ko ci nit ñun boo ci fekkee sa morom da ngay defee ne la dem ngeen séq lu dul loolu. Masalan rek sëñ Mahamad nii ma doon joxe la misaal, képp koo tàmbalee taaw ba ci caat bu la gisee dana fexe ba nga ree, mënoo ci dara. Sëñ Cheikhouna mi xam na li may wax, dana la waxloo wala mu reeloo wala mu wax la lu xoromu loo xam ne dala koy jox ngir sa addee bàyyi, dala koy jëfale. Sëriñ Uwaysu mi topp ci sëriñ Cheikhouna, sëriñ bi moo ma waxoon ne ma sëñ Uwaysu seen doomi bàjjan la, ndax soxna bu sa Mbàkke mi ko jur jigéen la ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy suñu wayjur, ab jigéenam. Dama leen wax nag ni mu nosoo rek pour seen xel gën a dal, nan leneen du am. Mu dolli ko nag ci njàmbaaruk sëñ Ahmad, waaye loolu nag ak jagle la, taxsiis day am, mooy loo xam ne yàlla moo la ko jagleel, mayoo ko sa bopp. Sëñ Moustapha lim am yàlla moo ko may, ca bu doon luy may amaat mën naa wax ne faat na, ndax day am léeg-léeg, day am suñu borom léeg-léeg mooy xool ku ko soob, wallahu yaxtasu man yasaaw bi rahmatihi wallahu sul fadlil azim. Kenn ku ci ne fa nga nekk moo la fay fekk ci coobareem, defal la loo xam ne mu nga bañ ak nga nangu moo la koy defal, moom loolu la ko yàlla may. Ba tax na sëñ Omar wax na ko léegi, képp ku ko mas a defal dara def na ci yow loo xam ne fay na la ba wis la. Misaal yoo xam ne lu may seede la, léegi sëñ Omar wax na ko fii, ñaam ñaar ñii ñu cité fii seede laa ci loolu ci ñoom. Kenn ku ci ne am nga bis boo xam ne jàppoon nga ne bis booba jant du so, sëriñ bi def ay yëfam ca lu leer lay wax, li may wax lu leer ndax seen na taalibe yi seen xel dal. Li may wax nag li tax ma koy wax, dama li may wax wala bal na ci caat mi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moom la sëñ mujj am, na ngeen xam ne na seen xel dal ci moom. Faw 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 mënta nekk loolu sëñ bi faggu la, faw mu am ci ñoom. Loolu nag li koy waral mooy nit buñ la joxee di la ko sàmmloo, la muy sàmm la ngay sàmm da nga ko war a xam. Ndax kat sëriñ bi doon nañ wax ci bayit wu nekk ci Muwaahibu, wax ne nañ ko sëriñ bi firoo, am na ko sëriñ bi masalaat wax ko ne ko bayit woowu ñuy wax laka rujuu'i mahal jumu'i bi xayri juuxi wala xataay, nan ngeen koy firee? Mu ne ko da ngay wax ne ci arab de dañ naan lakka ci yow rujuu'i laay dellu si, mahal jumu'i ànd ak sama mbooloo, bi xayri juuxi ci lu dul ñuy xiif, wala xataay ci lu dul ñuy moy. Sëriñ bi ne ko ndaxam nuru na ko de ma sàmb, waaye du noonu. Damaa wax ne lakka ci yow sunu borom rujuu'i laay joflisee, jofli si ñi dem ci sër di ñiy sàmm mi xam nañ mooy boo yóbboo say gàtt bu timisee nga koy indi ñu ñëw. Mu ne ko lakka ci yow sunu borom rujuu'i laay joflisee mahal jumu'i ànd ak samay gàtt, bi xayri juuxi ci lu dul benn di xiif, wala xata ay ci lu dul benn di mooyum por, mooy duñ ruur. Kon na ngeen xam ne na seen xel dal, fii moom yàlla def na ko fi loolu. Kenn ku sëriñ bi sàmm doo juum, ca doo ànd ak kuy juum, ca da nga jub, ca da nga jubal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di ziyaare te di leen nuyu ci turu Sëriñ Ahmadu Mbàkke ak jëwrinam Sëriñ Cheikhouna ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi. Sëriñ bi nee na mi ngi jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Sëriñ Momar Anta Sali xalifab Cheikh Massamba ataala allahu umrahu wa baqaahu. Sëriñ bi nee na moo ngi sant mboolem bokk yi ak xarit yi ak taalibe yi, rawatina njabootuk Sëriñ Massamba gi ak njabootuk Sëriñ Touba gi ak mboolem cheikh si ci seen taxawaay ak seen teewaay ci bis bi, ci taxawaay bu rafet ak teewaay bu mat. Sëriñ bi nee na moo ngi sant dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel, Ñuy ay jullit di ay taalibe, mu bokk ak ñoom dëkk ci gox bii ñu naan Naylul Maraam, ci seen taxawaay ci lépp loo xam ne yëkkati na ko jëmate ko Sëriñ Touba mbaa mu jëm ci Cheikh Moustapha. Sëriñ bi nee na moo ngi sant mbooleem daayira yoo xam ne dañoo aju ci kër gi ak nuñ ci mën a ajoo ak tur wu ñu mën a yor ci mbooleem tur yi daayira yi di yor. Sëriñ bi nee na ngeen baal ko ci biir cant googu mu jukki ñoo xam ne bu leen santee mel na na sant na ñëpp, ku ci mel ne suñu waajur sëriñ Omar Ndiour ak ku ci mel ne sëriñ waajur sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo fi jóge léegi. Di wax ne ñooñu dañoo doon ñoo xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi mu feeñ jamono màgg ci seen kanam, ñu dem ba gisatuñ sëriñ bi, ñu wëlbati ko ànd ak moom, mën naa wax nu gën a mat ak nu gën a rafet te nañ àndee woon ak sëriñ bi. Kon nee na ñooñu mi ngi leen di sant bu baax, waaye di leen gërëm, di leen jaajëfal ci fiñ ko féete, lu mu mën a wax ak lu mu mënta wax. Sëriñ bi nee na mi ngi beral ak cant koo xam ne sëñ Moustapha moo daan wax ñun ñëpp ñu di ko dégg, mu wax ne Madické Niang mii mooy sama taaw. Waaye loolee sëriñ bi wax de, ba fi sëriñ bi nekkee déggoon nañ ko, waaye bi ñu wanee ginnaaw xam nañ lu tax ma ko doon wax. Kon sëriñ bi nee na moo ngi sant sëriñ Madické, waaye di ko ñaanal tey sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Sëriñ bi nee na mi ngi santit waajuram yi nga xam ne ñoom la fi dese te ñu àndoon ak waajuram wa Cheikh Moustapha doon liggéeyal Yàlla, ba sëriñ bi dem bàyyi leen fi, ñu kont laxasu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi te di ko jaare ci moom. Buñ ci tuddee suñu waajur soxna Xadi Mbay, nanu yóbbaale mboolem waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñaan Yàlla dokk seen fan te gën leen a dëgëral, ndax ay wéttal lañ ci ñun. Gannaaw loolu bokk yi, sëriñ bi nee na bis bii bisum ñaan la ak fàttaliku Cheikh Moustapha ak ñaanal waajuram wa sëriñ Massamba, waaye di bisub daje ak fàttalante ak soññante ci suñu biir, ci ñun njabootuk Cheikh Moustapha. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di digal ngeen sax ci ak njub fu ngeen mën a nekk, ndax ak njub mooy léppi àdduna, mooy léppi alaaxira. Ndax borom bi wax na ci alquran ne alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Nee na njub googu moo ñu dajale fii ñu toog. Borom bi waxaat na ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Borom bi del wax ne fa imma yaatiyannakum minni huda faman tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Sëriñ bi nee na bu ngeen bëggee am jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, da ngeen sax ci ak njub, comme ni ko borom bi waxee ci alquran suratul Baqara. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di digal ngeen boole seeni xol te boole seeni xel te boole seen am-am ngir ngeen mën a am lu ñuy tuddee ak kàttan ba mën koo liggéeyale sëriñ Moustapha. Ndax sëriñ bi nee na dañuy dégg ñuy wax ne al ittihaadu quwwa, li ñuy wax kàttan boo ko bëggee xam baa nga bëgg a xam fu këram ne demal nga xool ko ci biir mbooloo. Te borom bi wax ne ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Borom bi dañoo digal ñu booloo, waaye borom bi dañoo tere ñu tàqalikoo. Mbooloo lu mu rëy rëy bu ñu tàqalikoo néew doole. Moo tax borom wax ne ci alquran ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Te mbokk yi, Sëriñ Tuubaa bi mu wootee ba Yàlla jox ko mbooloo, mu xam ne borom bi jox na ko mbooloo, dafa wëlbatiku ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu ñagal ko mbooloo moomee. Ñag googu nag dara weesuwu ci mooy ñu bañ a teqalikoo. Wala wax na ne fii xisnika la xasiini wajma shamli. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di digal ngeen di topp ndigali suñu borom yi tabaaraka wa taala tey daw ay tereem. Di wax ne li mbooloo mi di yaatu yaatu, fu fi waay mën a nekk te nekkee fa noona, na nga xam ne yaay ku ko gën a jege. Waaye fu fi waay nekk te nekkee woo fa noona, loo ko jege-jege da nga xam ne yaay ku ko gën a sori. Mu barkeeloo ko ca waxi Sëriñ Tuubaa ja ci njaareem. Sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal mu jaboote leen di seen kilifa, fu ngeen mën a nekk, rawatina ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii, mi ngi leen di ñaan ngeen sàmm wormay dëkk bi. Te sàmm wormay dëkk bi nag weesu wut Lépp luñ fiy digale nga di ci def sa kemtulaahi kàttan, lépp lu ci sëriñ bi tere nee na bu la ci kenn dégg mbaa mu la cay gis. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, waaye di gërëm waajuram sëñ Moustapha, ndax dem na ba ko fi aku njaboot te bàyyee na ko njaboot goo xam ne sonaluñ ko ci dara, sonaluñ ko ci dara. Ndax bu dee doom yi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi, sëriñ bi jàngal na leen te yar na leen. Bu dee taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi, sëriñ bi tarbiya na leen te yee na leen. Kon kuñ bàyyee njaboot gu mel noonu, ka la ko bàyyee dimbali na la te sonalu la. Sëriñ bi nee na ginnaaw bu leen santee gërëm leen ci seen taxawaay ci lépp loo xam ne yëkkati na ko mu jëm ci sëñ Moustapha, su geesoo gis ngeen ànd ko ak yéen. Tàmbalee ko ci bis bii ñu nekk, waaye tàmbalee ko ci sumb boobu mu sumb ca biir kër sëñ Moustapha, te muy sumb boo xam ne ci lay tàmbalee, waaye na fas yéene wu caa yam. Nee na ginnaaw bu leen santee ba noppi day wax ne fa ida faraxta fansab, lu ngeen noppi ñu delluwaat ci leneen. Bis bii jàng na, waaye sëriñ bi ne nañ takk laxasaay yi ba nii mu jagee, bu déwénee mu gën a jàkk nu ko raw. Nee na loola nag li koy def mooy ñu dellu ca lam waxoon, mooy ñu boole kàttan yi, boole xalaat yi, boole lépp. Te ku nekk ci ñun dellu ci boroomam, dellu ci boppam, xam ne kii di sëñ Moustapha de, ku nekk ci ñun buñ toogee dañuy wax ku ne naan defal na ma lii, defal na ma lii. Sëriñ bi nee na wax jooju de bu ko mënoon da koy sàkku ci ñun ñu def ko ay jëf te bañ koo def ay wax. Ndax ku nekk ci ñun de li la sëñ Moustapha defal war na laa jaral miraas, te buñ boolee suñu bopp du àgg, duñ àgg sax ci miraas defal ko liñ ko bëgg a def. Sëriñ bi nee na comme borom bi moo wax fa iza faraxta fansab, lee mu sumb ci kër ga, nee na lu fa nekk rek moom la ñu tudd, waaye yéen la. Waaye nag nee na liggéey ba sori na lool, waaye des na lu baree bari, ndax loolu ab tàmbali la. Nañ xam takkaat laxasaa yi, lu ca waaye defoon na xam ne defalu ko sëriñ Ahmadou, waaye Cheikh Moustapha la ko defal, waaye ci moom la jaare. Neen ñu gën a góorgóorlu, gën a taxaw ci li nga xam ne mooy jëmmal sëriñ bi, te dara weesuwu ci yi nga xam ne moom la ñu tudd. Ginnaaw loolu ñu sàkku ñaan sëriñ bi ndigal, jël ci suñu kàddu ak kàddu mboolem taalibe yi, di wax ne sëriñ bi ni nga ñu santee ñun taalibe yi noonu lañ la santee, ndax ne ni nga ñu sagoo ñun de noonu lañ lay sagoo. Ñun de ñëwuñu kenn Mbàkke ci kilifa, fu ñu taxaw ku samp sa mbër muy sa kilifa, ñun mën nañoo taxaw samp la. Di wax ne sëriñ bi dafa am lu sëñ Modou Bousso Dieng waxoon, waaye yow Mbàkke loolu dalu la. Sëñ Modou Bousso Dieng dafa wax ne boo magee ci kër te yow fas yéene woo liggéeyal sa waajur dara, dafa mel ne sagaloo sa waajur. Yow nag xam nga loolu, ndax yaa ngi liggéeyal sa waajur guddeeg bëccëg. Dellu wax moom sëñ Modou Bousso Dieng ne boo dee liggéeyal sa waajur bul jàpp ne say rakk ngay liggéeyal, waaye jàppal ne sa waajur ngay liggéeyal. Kon yow Mbàkke xam nga ne liggéeyaloo say rakk, liggéeyaloo say doom, waaye sa waajur wu tedd ngay liggéeyal. Kon nag Mbàkke danañ fas yéene insha allahu rabbi loo sumb lu mu mën a doon ci sëriñ bi na nga dalal seen xem, boo ñu geestoo dañu gis. Waaye Mbàkke ñu ngi lay wax ne ci biir wax sëñ Modou Bousso Dieng dafaa waxoon ne taalibe yëpp jariñu rekk lañ bëgg, te kenn mënta jariñu Mbàkke te liggéeyoo. Kon Mbàkke nag ñu liggéeyloo boo ñu bëggee ñu jariñu. Xam naa waxtu wi sori na te ñu ngi noddu, dañuy jeexalee cof tuuti rek wala ñu jël ca waxi xakim ba, boroom xam-xam bu mag ba muy Cheikh Moustapha Massamba, mu doon ab yóbbal ca man mii di ko wax, waaye doon ab yóbbal ci yéen ñi koy dégg. Sëñ Moustapha daana wax ne Moustapha boo demee wala bu ngeen demee ngeen soññal ma mbooloo mi ci diggante liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Moustapha Massamba daana wax ne seenu bëgg Sëriñ Tuubaa lum leen mën a sóob na ci jiitu jaamu Yàlla ak liggéey ak wax lu ngeen xam ak def lu ngeen man. Wax lu ngeen xam ak def lu ngeen man nag ci jamono jii lañ ko gën a soxlaa. Sëriñ Ahmadou Sabaay daana wax ne lu yombul ku yemba dee koy yàq, te borom bi tabaaraka wa taala wax ne ci alquran inna Allaha la yuhibbu alfasad inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Saa baay nee na Suleymaan na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal ku ragal Yàlla, Na ngeen ragal ku ragalul Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالأصل بدر أبلي الولي والانسلاخ من آية والبداع وبأبي هريرة وبي بلال وبسؤ من أبي جلي بالنوال